Dañuy dem nag, Modou, ànd ak Ahmed Ndoye ci kaddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko jëm nag ci tëj gi ñu ko tëjoon fële ca kaso. Ba mu génnee nag, am na lu mu wax nag, jiñ ko ñenn ñi. Duñ def rek lu dul ànd ak Modou mu digtal ñu lii le.
Coro, 24 heures avant, Cheikh Yérim Seck, li mu dégg ba mu jaraloon ko muy aalu, soo ko déggoon yow di nga li mu découvrir ci cas bi am ci sama accident bi yëpp, soo ko déggoon di nga aalu. Pour commencer, bu fekkee yoon rek la ñuy daw.
Man de, Cheikh Yérim, je l'aime beaucoup, sama mag la, sama xarit la.
Mais ki ma mbëkk, Baye Cheikh, amul dara, amul assurance, amul permis, Jakarta bi amul kayit. Lu tax jàpp ñu ko?
Waaw, mais yow Ahmed nga tudd, sant Ndoye.
Jakarta maa ni amuñu kayit ba pare.
Non.
Yow Ahmed Ndoye nga.
Mais xanaa waxuñu dëkk yoon. Moo ma mbëkk, maa ngi moom ñoo def accident. Man yor naa assurance, wane naa attestation bu am permis, joxe naa carte grise, man ñu jàpp ma. Ki ma mbëkk yorul dara, kenn jàpp ko ba fi may wax ak yow.
Waaye yow mi boot sa micro. Foo
Waaw, lu tax loolu?
Ousmane Sonko ñekkuñ ci, ah, da ngay fexe nekk ci yoon.
Ci yoon, Ahmed.
Non, mais ba léegi nii yéen, pour c'est que pour ñu wax ma ne nekkuma ci yoon, nañ ma ko prouver.
Yow Sidi Diop nga rek. Sidi Diop de.
Sidi ba mu demee nee na maa juum, maa ngi jéggalu, mais kii dafa bañ.
Ba biñ may libéré damaa bañ. Te ba fii may wax ak yow ñi mënuñu wax, te loolu lañ bëggoon. Mais dem nañ ba man ma nekk ci cave bi, ay nit ñëw naan ma avouer, avouer rek mu jeex.
Waaw, mais Avouer mooy wax dëgg gi.
ma ne avouer. Non, mais dëgg gi laa leen wax, Baye Cheikh.
Ana kayit gi? Indaale nga ko ma vérifier?
Non, indaale ma ko, lu ma koy doyee fii? Non, parce que fii moom laa la bëgg a wax.
Bu baax la wala.
Non, mais attestation bi dugal nañ ko ci réseaux sociaux yi. Baye Cheikh, man aw ma tampon police, aw ma signature police.
Ci attestation bi.
Moo tax bi ñu ñëwee, avocat yi ne leen faux et usage de faux, mënoo leen ko topp parce que créewul attestation bi, tampon police moo ci ne, nangu ngeen ko. Prolongation bi nekk ci attestation bi jusqu'au 30 octobre, nangu ngeen ko. Mais comment se fait-il ngeen bëgg ko topp faux et usage de faux?
Mais nee na numéro permis bi moom moo ko yow.
Justement, j'en reviens.
Permis bi, numéro bañ ca def day mel ni ñu jël yow sa numéro permis def ci turu Ameth Ndoye moom.
Waaw, bu ñu lay attesté, kuy remplir?
Waaye luy loolu, Ahmed?
Waaw, bu ñu lay attesté, kuy
Ku mën a wax nga yaa ngi daaneel.
Ahmed mii.
Ahmed, ku mën a nga ku
Waaw, bu ñu lay attesté, Baye Cheikh, kuy remplir?
Bah, je sais pas, c'est qui qui remplit.
Mosuñu laa attesté?
Man non, man duma la attestation originale rek.
Non, attestation, c'est pas problème original, mooy que man nga bañ a takk ceinture comme man lañ ma attesté, non port de ceinture lañ ma attesté.
Mais man damay porter ceinture, damay.
Waaw, moom laa la bëgg a wax.
Waaw.
Xam nga mën nañ la attesté te fekk sa papier yëpp mu ngeeg yow. Donc buñ lay attesté, ki la attesté mooy remplir.
Agent bi moo koy remplir.
Waaw.
Waaw.
Maintenant kiñ ne numéro permis mu ngi ci janvier, moom ci boppam ba mu ñëwee ñu poussé ko ba mu may plainte, moo ma plainte, moo ma déchargé, parce que moo bind ci plainte bi ne man musumaa ja laal permis, musumaa gis permis, musumaa aal permis. Xanaa man loolu lépp bu ma ko mënee, xanaa jinne laa.
Waaye kon nu mu demee numéro bu bokkul ak sa numéro permis, je sais pas. Ñu
Kon Baye Cheikh, xamoo état ba léegi de, kon xamoo état.
Waaye yow mi xam état bay wax ba.
Doole état, kon xamoo.
Expliquez ma, non mais j'ai pas compris loolu, c'est pas normal.
Mais Baye Cheikh, moom laa la bëgg expliquer li anormal ci affaire bi. Li leen intéressé woon du ñu jàpp ma. Li leen intéressé woon du ma tëdd kaso. Li leen intéressé woon mooy yéen li ngeen di wax ni actuellement mooy faire croire aux Sénégalais kii toog di wax ay nañu dëggal. Nañu def nii, nañu def nii.
Man de ab màggat laa soo xamante ni kenn du ma faire croire quoi que ce soit.
Waaw, non, moo tax ma ne faire croire aux Sénégalais que kii di wax ni moom ci boppam jubul.
Ayca, mi ngi noonu. Baye Cheikh moom nee na du laal lalal basang, original rek lay laal. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Pape Cheikh Diallo. Assane, mu mel ni Ahmed Ndoye wax na ba noppi, mais dëggalul benn yoon que ni am na permis. Loolu mooy wax ci. Nee na itam dafa mel ni daal état wu Sénégal dañ ko complot. Li leen ñoroon mooy ñu mu fexe ba dugg au ñuuf.
Ahmed Ndoye li mu wax dafa nekk ci dëgg.
Ah.
Waaw.
Kon leer na ci yow.
Leer na ci man de.
Waaye ca boobu ñu dégg.
Ni mu waxee moom li mu wax nii moo nekk ci dëgg. Waaw, foofu nag am na loo xamante ni wax na ko ci lim xamul fee, mooy ci ki mbëkk wala ki ko mbëkk jàppuñu ko, moom ñu jàpp.
Mais Jakarta ni amuñu ay kayit.
Am nañu kayit kay.
Ah.
Waaw, am nañu ci ami kayit yu mat sëkk yu oto yi am nañ permis, am nañ carte grise, am nañ assurance, am nañu ko ci am. Mais bu fekkee ni kooka da koo mbëkk, mu ni jàpp nañ ko te jàppuñu kooka, kooka daa dem hôpital. Nit sax boo ko mbëkkoon tey, boo defee soog, boo ko rayee, yow boo waree dem hôpital da ngay dem hôpital, boo noppee ñu doog laa lijjanti. Mais li tax jàppuñu kooka ko yor Jakarta ba, kooka daa demoon hôpital. Ñu ni sax moom mi jàppale na ko ay mbokkam, moom mi dem nañ seeti ko ba xam mi ngi tane, kooku mënuñu koo jàpp. Mais moom si boppam fi mu joggi, moom mii di Ahmed, wax dëgg Yàlla dëgër na. Dëgër na.
Sa xalaat.
Non, dafa dëgër, da ko wax si pénc mi. Gis nga yoon, képp ku jàkkaarloog moom nga def lu dul yoon, boo fa jógee war nga ni kat damaa defoon njuumte, wala nga ne ah liñ ma jàpp kat xamewu ma ni woon dañ koy tere, wala nga ni erreur bi moo ma daloon moo tax ci dañ ma jàpp, wala nangam. Waaye boo ñëwee dëggal sa bopp, li nga nekk daa dëgër, te dafa dëggal boppam.
Liñ ko doon maanaam ñun ñoo fi nekkoon naan ndekete amul permis, ñoo fi nekkoon naan ndekete association ki ko
Dëggalu ko de, ba léegi waxul ne am na permis. Man de dégguma ko.
Lu mu wax dañu amul permis.
Ah, man de dégguma fu mu ko dëggalee ne sama permis ngi nii, li ma yoroon sama permis la.
Loolu de dama ne la dafa nekk si dëgg laa la wax. Ndax nekk si dëgg mooy ñu jàpp la, téye la 15 jours, nga génn nga dëggal sa bopp. Cheikh Yérim mi ngi doon tiital ndax affaire yi bu fekkoon ni kii na Cheikh ñoom dañ leen a tuumaal mbir mi dafa doonutoon mbir maam nit ñu ni ko gaa yi jëlee woon di ko waxtoon doonutoon mbir moo xamante ni mbir mu simple la. Ndax nit ki nga ni man kat sama carte grise mi ngi nii, waaye biñ ma arrêté si diiraa si diggante bi gaaw nañ dem nañ fa permis ya nekk, effacé nañ sama turu permis.
Loolu dafa mën nekk.
Waaw, dama ne wax nañ ko laa wax, mais buñ ko waxee ba léegi police jëlu si benn matukaay, woowut Cheikh Yérim laaj ko, laaju dégguñu ni laaj na waa ji ndax sa permis bi yaa wax ne dañ ko dindi si biir kii bi, laaj ñu ko yooyu yëpp, mais dañ koo téye laaj ko li ñu koy laaj 15 jours, ñu ne pare na, bàyyi nañ ko mu dem. Maam affaire bi yomb gi mu yomb ak it niñ ñu ko bàyyee ñun ñi ñu siy wax lu ñu leerul moo tax bu génnee moom day mbili gi wax moom la ñuy gëm ba ñee wax. Man de moom laa gëm, moom Ahmed Ndoye nii.
Jërëjëf.
Yoon dañoo war di wax lu leer wala ñuy communiquer. Nit ki boo ko jàppee da ngaa war a yoon dafa war a def benn communiqué ni Ahmed Ndoye de jàpp nañu ko, waaye bi ñu ko jàppee gis nañu ne amul permis, gis nañu ni bindal nañ ko, waaye ki ko bindal da koo bindal rek pour mu dawal, waaye amul droit bindal ko. Kooka sax arrêté nañ ko waaye bàyyi nañ ko. Wax lu leer ñun ñu xam ne lii kat ñu ngi ko jëlee ci police, waaye ñun ñooy toog rek di def ay référation naan Ahmed Ndoye amul permis, Ahmed Ndoye lii jàpp nañ ko. Yow
Waaw, léegi démb la tax bu mu toogee ci Pape Cheikh occasion la woon.
Non, waxuma ay occasion.
Génne waale sax permis ne sama permis
li mu wax ci Pape Cheikh leer na, dañ maa tooñ, acharnement la ñu jëlee sama kaw, te ñun loolu la ñuy jàpp. Police daa waroon a wax lu leer ba pare mu teg ko peine boo xamante ni peine la bu jar doo lii, ndax lii kat yaakaar naa ne bu ko keneen defoon peine mën na see am, bu keneen dawoonoon te amul permis.
Ah, Sidi Diop def na ko fi.
Non, Sidi Diop li mu def dañu doon tourner clip, ab clip oto boo xam ne da koo jëlee fee pour ñu tourner clip ba mu dawee. Te Sidi Diop ñaata fan la fa def? Sidi Diop yàgg na fa de. Te kii nag moom dañ ni mbëkk na mbëkkante na ak nit ma nga hôpital, mu ni police ñoom ñoo ma wutal kii. Te Sidi Diop yorutoon basang, yorut dara, da nga xamal ne man am sama permis réer na. Mais kii nag dafa yor basang ni mi ngi sama kii ngi nii, te fekk amu ko, nee nañu amu ko. Nit ki mënoo yor ak basang te amoo permis, kon am na lu sa nekk lees waxut. Mënoo mbëkk nit it wala nit mbëkk la mu yem foofu, mënuñu laa jàppit ci 15 jours ñu bàyyi la. Kon mënoon nañoo traité mbiram traitement bu leer nañ, mu leer ci bopp askan wi. Mais ñi ci ñëpp ñi ci wax mën nañoo wax pour jàppale Ahmed Ndoye wala ñu wax pour enfoncer Ahmed Ndoye, mais mënuñu see wax lu tegu loo xamante ni leer na suñu bopp, ndax dafa jaxasoo. Te loolu nag ñi ko waroon ñi ko jàpp ñoo ci waroon def communiqué bu leer. Si bi xutaan ko fa njëkk a jàpp, ñu def benn communiqué ni Ahmed Ndoye lii lañ ko jàppe. Bi ko tribunal daanee, ñu ne tribunal nee nañ daan nañ ko lu leer nañ ñëpp xam, ñu ne li ñu ko doon tuumaal de moo ko def, lii lañ ko daan, ñu xam daal. Mais mbirum Ahmed Ndoye leerut. Kon nag lim si wax moom ndeyu mbi gi toog si télé, policiers yi ko jàppoon di ko seetaan, avocat yi di ko seetaan, siis yi di ko seetaan, mu taxaw ni acharnement lañ ma jàpp, dañ ma tooñ. Kon loolu la ñuy jàpp. Joxe hélas.
Jaajëfate meilleur chroniqueur. Nee nañ yow yaay Ahmed Ndoye, Assane mooy Ahmed.
Non, man duma Ahmed Ndoye, man damaa bëggoon ay mbiram leer nañ.
Non.
Ahmed Ndoye kay Ahmed Ndoye kay li mu def, bu fekkee li ñu ko doon tuumaal dëgg la, waroon na faa am lu mu gàtt gàtt at.
waxuma ko de.
Atum kaso.
D'accord.
Waaw.
Noonu, jërëjëf Assane. Alaaji Ahmed de nee na moom dafa jàpp ni rek lii ñu ko teg nii nekkul dara lu dul complot, ndaxte dem na sax bay wax ni waa ji nga xamante ne ni jotoon na mëkkante ak moom yorul benn papier te moom kenn jàpp ko, moom la ñu jël yóbbu ko ñuuf, ndax peut-être combat yi mu doon mënee moo neexul état bu Sénégal, moo waral li ni mel.
Waaw, Ahmed Ndoye de, boo ko dégloo mu wax rek, nga xam ni li mu séq ak yoon moytu na bu baax a baax, parce que xam na ni nekkul ci yoon. Moo tax li mu séq ak yoon yëpp, boo ko dégloo mu wax ko, da ngay gis ni sol na gant yenn yi. Li mu bëgg a wax nag ne moom mooy problème bi, mooy dafa bëgg a yóbbu yëfam ci mbiru politique. Mais boo ko dégloo, jaaraatut ci li Yirim wax, Waaye dana Yirim li mu dégg ba tax mu wax aawlu foofu la yam. Te Yirim li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Dane dañoo dindi permis, mais loolu Ameth Ndoye ñemewu cee jaar parce que xam na ni amut. Moo tax dane li Yirim dégg ba tax mu aawlu, yow mii boo ko déggoon aawlu. Loolu nag la ñu waroon a wax te ñemewu koo wax. Parce que Yirim lim ñu wax moom mooy lii, moom dafa waroon a wax ne sama permis bi ñu dindi ci fii kii bi looloo naqari Yirim. Waaye waxut loolu, dana lim dégg ba tax mu aawlu, yow mii boo ko déggoon aawlu. Foofu loolu la fa wax. Li tax booy yi ñu fi indi woon am raison tuuti.
Booy indi woon fan?
Booy yi ñu indi woon Ameth Ndoye bërki dem boo njaay, booy bi mu doon jooyee di nettali histoire bi ba ronxañi wadd, tey ji booy boobu la wax ne lu tax jàppuñu ko.
Waaw waaw waaw.
Kon Moustapha le booy bi. Kon li mu doon wax, li booy yi waxoon ne ba mu ko mbëkkee da doon daw, léegi foofu laay bëgg gëm. Moom moo ko xàmme bu muy soog a taxaw. Comprendre nga? Waaye ne gis nga ko ba mu bëkkee mbir bi, booy bi dafa dem toog ci plateau ba di jooy, di ko nettali histoire bi ne booy bi nee na lii. Léegi tey booy boobu lay wax ne lu tax jàppuñu ko.
Ah mais alaaj, est-ce que nekkul lu mu doon wax réew mi fi mu toll moom moo ko jooyloo tamit?
Déedéet, du léegi mu toll de. Booy bi nee na booy bi bëgg a dimbali yaayam, bëgg a di déggu leen histoire bi mu nettali woon ci booy bi.
Déglu nañ ko kay.
Waa histoire boobu nag ngay indiwaat rek. Ameth Ndoye mel ni ku amoon sentiment ci booy bi ba jooy. Tey moo ñëw ne booy bi lu tax jàppuñu ko.
Nga.
Léegi lu tax mu bëgg a yéene booy bi kaso?
Ah, parce que yorul kayit, xam naa looloo tax.
Yaa ngi dégg?
Nee na yorul kayit.
Léegi lu tax mu bëgg a yéene booy bi ci tàng-tàng bi kaso? Léegi loolu moo lay wan ne la kon fi mu tegoon booy bi, li mu doon wax ci booy bi ak théâtre bi mu ci doon jouer yëpp ci comédie la nekkoon. Mais loolu yëpp nekkutoon dara loo xamante ni ngëm-ngëm la woon boo xamante ni bi am na ko ci.
Amoon na ko.
Ameth Ndoye dafa def ab choc, génne li nga xam ne bi moom la ñuy wax kii bi nu mu tuddati, basang gi. Joxe basang gi, basang gi ñu topp ko. Mais mbirum basang gi gis nga ko na mu leerale lam ca wax, li ci lëndama ëpp li ci leer. Parce que problème bi yëpp am nga permis wala amoo permis la.
Te dëggalu ko ba tey.
Léegi moom ci biir wax ji nangu na ni attestation bi turu permis keneen ki ci ne moom moo ci ne, moom nangu reconnaître na lool.
Keneen moo si
Te ba léegi waxu la ne amut, am na permis. Te Assane, loolu nga wax noonu, gars yi wax nañ ko. Nee nañ non seulement amul permis, amutoon benn permis bu nekk en cours, maanaam nekkutoon sax di passé. Bu nekkoon en cours sax gars yi dañ koy gis. Comprendre nga? Loolu yëpp nekkul loo xamante ni
Kon lu tax léegi ñu ne 15 jours ñu téye 15 jours?
Exact. Waaw, loolu nag yoon moo xam lu tax mu def loolu.
Yoon moo.
Man nekkuma di wax mbirum yoon.
De buñ ne lii déli lii la, lii déli la, lii déli la.
Waaw, yoon a waaw, xam nga loolu yëpp yoonoo tax yoon a xam lu tax mu def loolu.
Ak yi affaire yi ni mu jaxasoo yooyu yëpp. Maaka daa am yeneen yu ci nekk, ay raison,
Waaw, li ci
Yeneen ya.
yeneen raison.
ne lan la?
Ay raison, ay raison yu mu amee yi mu wax.
Ah,
Ndax bu fekkoon ni moom am benn raison moom dana ëpp 15 jours.
ay raison ya comme ban raison?
Ah, li mu wax kay leer na.
Non, xam nga am na loo xam ne waaw, mais moo ko yor.
Nee na leen nee na leen nee na leen basan gi man foruma ko, du ma policier, du ma nangam.
Bu ko forul it moo ko yor. Dorog yow fi mu toll nii bu ñu la ko fekkee sa oto nga naan non man moom kiiwuma ko, yaa ko yor. Yow mi ko yor, yow lañ naan ciix ba pare lijjanti yëf yi.
Wittuma ko xuma fu mu koy ma laaj fu.
Yaa ngi dégg, moom moo yore basang gi. Du dëgg. Ameth Ndoye nag damaa bëgg mu ndeysaan, defe naa nag dese na maîtriser moom mooy kan. Parce que jàpp naa ni fi mu teg boppam, parce que dafa jàpp ni mi ngi ci ay gént quoi. Booy bi day gént wala muy nelaw. Moom dafa jàpp ni état loolu la bëgg a gëmloo nit ñu quoi. Moom sax gëmu ko. Mais nag loolu la bëgg a gëmloo certaines personnes yi nga xam ni comprendre ñu que ni état moom dafa sonal état ba état di ko xeex. Am na Ndoye lu mu sonalee état, lan la sonalee état?
Mais nee na xamoon na ko, bis bi da doon xaar rek, mais xamoon na ne gaa yi ci kawam.
Lan ci lan? Ci lan la toog?
Mais Alaaji.
Yow bañ nga ko ba fa nga toog di wax nit ñi am na lu ñu leen considéré.
Seeni wax kay xam nga ni mënta
Mais est-ce que ama ak Assane mi ngi laaj ne lan moo tax yàggu fa. Est-ce que du policier bi ñu ci jàppoon moo tax ñu peut-être
Non, xam nga man dugguma di wax ne lii moo tax yàggu fa wala lële moo tax yàggu fa. Loolu yëpp nekkuñ nañ nekk ci ay mbiram. Moom daf ne état Ameth Ndoye lan la sonalee état?
Ah, mais wax yi muy wax.
Lan lay wax?
Ah, alaaji nag, Ameth Ndoye nag.
Mais comme lan lay wax? Man kay damaa bëgg a xam kay exactement.
Fii la génnee livre projet bi, naan livre bi wax ci.
Waaw, mais lim ciy wax ndax dëgg la wala du dëgg? Lim ciy wax, Ameth Ndoye musul toog ak benn nit yëkkati dara ci projet bi te kooku noyé wu ko. Amut kenn koo xam ne dina débat ak yow ay débat idée ci li nga xamante ni mooy projet bi te noyé woo ko. Donc moom boo ko dégloo muy wax ti sens que ni maîtriser wut monde politique bi sax. Moom Ameth Ndoye, déedéet, Ameth Ndoye dafa wàll si moo mën a yem rek, dañoo wàll si ci politique bi rek. Te man sax daan naa def humour, daan naa def humour ci politique. Ci politique laa doon humour. Yaa ngi dégg? Mais moom dafa wàll si ci politique bi rek, mais xamu ci dara. Dafa gis ni yëf yi léegi seen sol bis yi nekkoon ak yooyu doxatut. Gars yi gis ni politique bi rek mu daw dugg ci. Mais amul ay bagage intellectuel yu koy permettre mu mën a def yenn débat yi ci wàllu politique. Bu yenn wut mbiru Adji Sarr ñëw toog ak moom ci plateau, amul lu mu wax, amul leneen lu mu mën a wax, amul benn débat technique boo xam ni Ameth Ndoye mën na ci wax.
Ah, mais alaaji, ñu yi mag yi lay toog nag.
Lu dul débat yi nga xam ne moom la Ban plateau bu mag? Seen TV, seen plateau bu mooy plateau bu mag.
Ah.
Ñoom Omar Faye, ñoom Kader, ñooñu nekk ca plateau ba di. Loolu mooy plateau bu mag. Ah, ñooñu plateau bu mag. Donc plateau ba mu nekk, ñam fa nekkal ñoo yem garaat.
Ah.
Wallaay ñoo yem garaat, xam naa leen baax, xam naa leen baax. C'est que bon, na bàyyi nelaw gi muy nelaw, na ximmiliku te jéem a wuti permis. Te xam ni boo nekkee ci am réew, bëgg ne da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax di jubbanti nit ñi, fexeel règle yi nit ñi teg.
Gars yi nee nañ mën na sonal état bi après.
Ci naka?
Ah, si chronique yi muy def.
Yan chronique? Ameth Ndoye, Ameth Ndoye ngeen di wax wala Ameth Ndoye?
Voilà.